Fondation Soxna Baali Muntaxa amal na journée sociale bi nga xam ne moom la amaloon niki daaw ci biir weeru koor gi, di bis boo xam ne dafay yëkkati lu takk lool ci ak ndimbal, jébbal ko ñi nga xam ni seeni loxo jotul seeni ginnaaw. Ci journée sociale weeru koor gi, lu toll ci 65 millions de francs CFA ñu jébbal ko néew ji doole ji.
Ren jii ak fi jamono toll ak li xat-xat yëpp yëpp yëpp, terewul dajale nañ ba am enveloppe 65 millions francs CFA, ñu répartir ko ci ay denrées. Gis nañ fii ren li ñu fi joxe ci ceeb nekk na presque 6000 sacs yoo xamante ne bi joxe nañ ko ci ceeb, joxe ko ci sucre, joxe ko ci ay denrées, joxe ko sax ci ay matériels yoo xamante ni bi dafa nekk ay matériels médicaux.
Su weesoo dund gi nga xam ne jébbal na ko néew ji doole ji, fondation Soxna Baali Muntaxa am na yeneen action yu bëri yoo xam ni amal na ko ci biir weeru koor gi, mu jëm ci ay ndogu yoo xam ne jébbal na ko prison yi ak bërëbu fajukaay yi.
Togg ay ndogu di ko yóbbu ci prison yi, togg ay ndogu yóbbu ko ci hôpitaux yi. Def nañ ko ci hôpitaux yi fi nekk yëpp, bu ci ne yóbbu nañ fi ay ndogu. Prison yi Mbàkke ak Jurbel yi ci nekk yóbbu nañ ci ay ndogu. Rawatina loolu orphelinat yi fi nekk yëpp defal nañ leen loolu. Soxna si daal ren dafa yokkaat taxawaayam.
Ab taxawaayam yemul rek ci jàppale néew ji doole yi. Fondation Soxna Baali Muntaxa am na projet yu yaatu yu jëm ci taxawal bërëbu jàngokaay di daara ca diwaanu Poroxaan, taxawu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba ci centre de formation, tabax fii ci Touba ab pédiatrie ak i juma.
Benn daara moderne bu ñu fa war a tabax fële ca Poroxaan balaa yàgg. Fii ci Touba nag gis nañ ne soxna si xalaat na dafa bëgg a tabax benn centre de formation féminine fii ci Touba. Incha Allah danañ ko commencé. Hôpital yi fi nekk ay pédiatrie yi xaw nañ fi tumranke, te mu gis ne population Touba ni ñu toll, dafa bëgg a tabax nag benn centre de santé pédiatrique boo xam ne fii ci Touba la koy tabax. Loolu ci ay projet fondation bi la bokk. Gis nañ fondation bi tabax na ay mosquée. Madiana Fils tabax nañ benn mosquée bu mag boo xam ne 150 mètres carrés la, danañ ko inauguré balaa mat un mois. Fondation moo ko def. Fondation bi yamul ci loolu, tabax na, bëtt na ay forage, bëtt na ay forage. Forage yooyu danañ ko inauguré balay yàgg.
Mboolem kilifa yi nga xam ne teewoon nañ ci journée sociale bi santaan nañ bu baax a baax fondation Soxna Baali Muntaxa ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amale ci biir dëkk bi, ndax lii ñuy def sëriñ bi rek lañ koy defal.
Li ci jublu mooy loo xam ne li ko tax a jóg mooy dimbalante. Dimbalante nag mooy taawun. Baatu taawun mooy firi dimbalante, te loolu dikk na lu bare bari ci Alquran karim: wa taawanu ala albirri wa taqwa. Taawun di dimbalante boobu nag wala solidarité, boo doon seet yoon wi di yoonu murit, da ngay jàpp ne ci kenn yi gën a rëy yi ko téye ci la bokk.
Ku baax la, lu ñépp seere, ku bëgg lu baax la. Boo ni mu li mu nekk rek ci sëriñ bi doyal na jullit yëpp, doyal na murit yëpp, doyal na taalibe yëpp, taxawaayam ci liggéeyam bi mu ànd ak sëriñ bi di ko liggéey.
Muy ku baax, ku yàgg baax, ku yàgg jàpp ay bokkam, waaye ku yàgg jàpp njabootam.
Wallaay dëgg la.
Wa ma shahidna illa bima alimna.
Dëgg la waay.
Lii may wax, su ma koy waxaat sama kanam borom, kenn ci mbooloo mi du ko fekkee. Kon damay wax léegi li may wax te Yàlla rek tax.
Santaat bu baax nag ci taxawaayam si hôpital yi nekk ci Touba yépp, ci muy poste de santé yeeg centre de santé yi. Bërki démb rek lañ ñu fa indil ay ndogu yoo xam ne dafa des ba ñuy génne ci mbedd mi di ko joxe. Te suñu journée nationale, journée de la femme it, bañ koy def, xam ne bu ñuy wax journée de la femme, soxna Maam Jaara Bousso moo doon thème ba, ñu marraine ko soxna Baali, mu yónnee ñu délégation bu am solo. Wax fa dëgg Yàlla, ñu koy sant di ko gërëm.
Sëriñ bi nee na nag dafay delloo njukkal bu baax, di sant soxna Bali, ndax yàggul dara woo na mbooloo mi, jox leen tiraanga ju rëy, waaye safoo leen lool. Xamal ni itam sopp Sëriñ Souhaïbou bu moom ku ko def moom nga ko defal, ndax sopp Sëriñ Souhaïbou moom moo ko gën a def yëpp.
Ay xale yoo xamante ni mënuñu dara, tolluwul fenn, ñuy naan ndax dinañ dund ak dund, yow nga volontaire bu taxaw ngir jàppale leen. Loolu boo ko defee, ñun amuñu lenn lu dul di la jaajëfal. Te ñëpp gis nañ bi ñu ñëwee daaw foofu noonu si pédiatrie, indi fa don bu am solo. Bi mu jeexee léegi sax yàggul. Kon ñun Matlaboul Fawzeyni du ñu def lu dul di réitérer suñu engagement envers Soxna Bali.
Di ko jaajëfal bu baax ci taxaw bi nga xamante ne moom la taxaw hôpital Ndaamaatu, ndax tey jii ñun bu fekkee dañoo ñeme rek si moom la ñu xool, ndax moom mooy suñu présidente d'honneur si daayira Maam Jaara bi nga xamante ne moom lañ jiitee.
Heure bii daaw soxna si woowoon ñu barkeelu ca liggéey ba. Ren it bi mu jàppee bis bi mu woote waat ne damaa bëgg la ma doon def ma defaat ko. Kon bu jëlee lu toll ni lam defoon daaw defaat ko ci liggéey bi, kon ñun loolu du ñu bett.
Waaye ñu koy ñaanal di ko wax ni ko ñam ko jox ak fam ko def moom xam na ko, ndax sëriñ ba lañ fa nekkal.
Sëriñ Tuubaa it daana wax ni wa ansihim bi abaahum kulla hiin. Kon képp koo xam ne taxaw nga ngir jàppale leen, yaa ngay liggéeyal lislaam, waaye yaa ngay liggéeyal Yàlla. Kon nag ñu ngi ñaanal soxna si sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Ku xam-xam ne dëkk bi lu fi waay defal Serigne Touba baax na, waaye loo ko defal ci néew nit ñi néew doole, yaakaar naa moo ko gën a lëtti. Kon képp koo xam ne da ngay dimbalee avant lii di xew, di dimbalee ba mujj yàgg nga créer li ñuy wax fondation, loolu wax dëgg Yàlla cant ak ngërëm ñeel na la. Kon ñi ngi sant Soxna Bali di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ndax doon gi mu doon doomi Serigne Souhaïbou, nekk ci keppaaruk Sëñ Muntaxa, bu ko neexoon day toog croiser les bras, waaye terewut dafa amal njariñ doomu aadama yi ba nit ñi ku tiit wala nga jàq wala nga jaxale sa xel ci moom ngay dem.
Di taxawu jaami Yàlla yi, ñenn ñu nekk ci seen aajo. Wax nañ fi kër docteur yu bari ak association yu bari yu yëngatu ak daara yi, ñenn ñu nekk la ñuy yëngatu, ñu leen cay fekk di leen ca taxawu. Loolu bu mu ci doon bu am solo la, waaye bu dee bi aju ci wàllu daara yi nga xam ne ay ndaw yu toll ci jàng alquran te xëy na seeni wayjur seen loxo jotul seen gannaaw, ku leen jàppale doomi askan wi nga jàppale, waaye sa borom daf lay fay ndax jàngum alquran.
Fondation Soxna Baali Muntaxa mi ngi juddu ci atum 2020, jot fee amal réalisation yu bëree bëri. Seenub yéene moo di gën a lawal liggéey bi ba matale ci biir Sénégal yépp.